Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen ci topp bi ngeen di topp seen bi. Li gën a fës nag ci actualité ba léegi mooy dogalu Conseil constitutionnel bi nga xam ne nag amaloon na ko. Ki di président Macky Sall nag moom d'accord na, nangu na li Conseil constitutionnel wax. Waaye tamit ñii di waa Assemblée nationale, gannaaw loi bañ fa wote woon, ñoom it loi ba mujjee nañ ko jël, daal di lem ba mu lemu, daal di sànni wala daal di dugal seen armoire, ndax tamit ñoom it nangu nañu dogal bi Conseil constitutionnel génnee ne nag élection yi dafay am. Dàq gi ko kii di président Macky Sall bëgg a dàq, loolu du mën a nekk. Loolu nag dina si dikk tey ak ay jàngat comme niñ ko di defee, niñ koy faral di defee rek. Bi sax mën nañ ne deuxième partie la. Ku seetaanatu beneen vidéo bi boo pare, wala mën nga dem seetaan ko, boo ñëwee nga daal di àggale.
Kon li tax ma wax loolu mooy bu fekkee président organisé wul élection, bàyyi na noonu ba ñu dem ba 2 avril, moi je pense que li ma jàpp mooy ak bu ñu saisiré waat le Conseil constitutionnel, man na Conseil constitutionnel ci boppam du bàyyi président boo xam ne mandat am jeex na mu continuer di gouverner Sénégal. Loolu mënul nekk, ndax jurisprudence boobu day garaaw te ndax conseil wax na ko yow sa mandat mu mënoo coo yokk benn fan, mënoo coo wàññi ñaari fan. Kon bu boobaa conseil dina jël beneen décision te mën naa constater la vacance du pouvoir, parce que président it mandat bi jeex na de toute façon, kon mënul continuer di fi nekk. Te conseil waxoon na ko bu yàgg ni fexeel ba organiser élection dans les meilleurs délais. Kon bu mandat am jeexee, conseil mën na constater le vacance du pouvoir, le pouvoir est vacant de ce point de vue, mu installer le président de l'Assemblée nationale, mu am 60 jours wala lu gën a bari 90 jours ngir organiser ay élection, parce que sunu loi réew moo wax ni président mënu fee nekk au delà du 2 avril. Dégg naa beneen wax boo xam maître Abdoulaye Ndiaye waxaat na ko, muy mu wax ni liste bi nga xam ne moom la conseil génne, conseil waxaatu ci dara, mën naa am président dañuy woote waat assemblée. Loolu mënul nekk. Conseil dafa génne décision bi nga xam ne conseil génne na ko, kenn mënu ci dellusiwaat, c'est irréversible. Nit mënu ci dellusiwaat pour ñu dañuy annuler, dañuy ubbiwaat. Bu fekkee da nga 20 yi nga xam ne conseil nee na ñoom ñooy nekk candidat, ubbi nga ay dialogue wala ay waxtaan bari da ngay kii bu loolu mooy décision bi conseil génne woon, daaneel nga woo, te loolu mënul nekk. Conseil boo ci moom ngay demaat, boo demaatee li mu lay wax mooy man décision bi laa jël, sama décision dara mënu koo dindi, dara amul ku ko mën a dindi. La décision du Conseil constitutionnel impose à tout le monde, lépp lay imposé wu ci les pouvoirs publics, Assemblée nationale, présidence, ñëpp lay imposé wu. Kon nit mënut a buruxlu ba dindi fi li conseil wax. Ça veut dire que bu ko président bëggee def, bëgg a wiiri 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 ba dindi ko, moom dikkaade ci conseil, conseil la mu waxoon la waxaat. Nañ dellu ci njëlbeenu ci début bi nga xam ne conseil mi ngi wax bi ni ñu ko saisiré. Dafa wax ne ñi ma saisir ci décret bi ka ay candidat lañ, muy am nañ droit saisir man, ndax ñoom candidat lañ yoo xam ni lii décret bi day laal seen intérêt, parce que moom moo leen reconnaître comme candidat. Conseil ñi mu reconnaître comme candidat, mu lim leen seen candidat yi ko saisir, mu ni ñii ay candidat valable lañ, man maa décidé ni candidat lañ. Moo tax ñoom bi ñu ma saisiré, seen requête bi recevable na, parce que ñoom am nañ droit saisir ma, ndax décret bii bi, le décret leur fait grief, parce que décret bi laal na seen intérêt, parce que ñoom dañoo amoon droit nekk candidat, mën a campagne, jëm élection, te décret bi def na leen grief. Kon ñoom seen saisine bi c'est recevable. Conseil bi wax loolu koy jàpp na ni ñii ñooy candidat yi ba léegi. Bu ko keneen saisiroon koo xam ne doo candidat, nekkoo député, du da koy rejeté. Kon le conseil fi mu taxaw dafa leer nañ ñi, li mu wax dafa leer nañ ñi. En tout cas mots yi mu utiliser moom la war a utiliser, parce que y a des mots yoo xam ni wax naa ni léegi conseil du ko wax ak l'institution suprême ay le conseil ordonne, ordonnance. Conseil constitutionnel sax du génne ordonnance bay wax le conseil ordonne. Boo ordonnance ay tribunal ñoo koy génne wala ay cour suprême wala ñoom ñooy. Boo ko seetloo sax, ordonnance fu muy génne, li ci ëpp mooy boo ko seetloo benn juge moo koy jël, moo xam tribunal grande instance, le tribunal d'instance wala cour suprême wala chambre bu nekk cour suprême. Les cours et tribunaux ñoom ñooy génne ay arrêt, cour suprême wala cour d'appel. Waaye conseil constitutionnel décision lay génne. Moo tax le conseil décide lay bind, mais du wax le conseil ordonne, parce que moom du génne sax ordonnance. Li mu génne décision la tudd, loo xam ni kenn da nga koy jëfe force. Moo tax Boo demee ba ci motivation yi, bu mu waxee boo ak ba pare, dañuy le conseil décide, muy conseil décidé na, annulé na décret bi, rejeté na loi bi ñu voté woon assemblée parce que c'est pas conforme avec la constitution. Je pense que c'est clair. Kon je pense que maître dafa xëy na dafa liiragul bu baax décision conseil bi, parce que décision conseil doo ko lire beneen comprendre ko, parce que ay décision conseil constitutionnel du français rek moo koy lire, du français kese. Da nga boo déggee français ba noppi rek, dafa am ay termes juridiques yoo xam ni mën nga kaa bañ a comprendre. Ku mel ne man mën na ko bañ a comprendre. Boo ko liiree liiraat ko, xëy na boobaa da nga comprendre. Mais bu du nii rek muy tax mu wax invite, invite la war a wax. Comme par exemple dafa am langage diplomatique, comme ni ma ko waxaan léegi, am ay langage juridique. De ce point de vue, man jàpp naa ni le conseil def ni amul fu nit mën a jaar ba dugal ci tappale. Ñi naan meilleur délai, lu tax bref délai, loolu dafa leer nañu meilleur délai lay wax. Président kenn du ko wax baat yooyu, faaw ñu xam loolu. Dafa am day mots yoo xam ni au nom de la séparation du pouvoir, conseil mënu ko waxee ak l'institution suprême. Ay defal nangam dans les plus brefs délais, loolu pour loolu du lu ñuy wax président. Il faut ñu xam loolu. Loolu président kenn du ko wax loolu. Institution la te dafa am séparation du pouvoir, conseil da koy bàyyi xel, di ko respecté. Moo tax moo ñu war a jëfandikoo. Par exemple, même les diplomates duñ wax mu amul fenn fu ñu wax président dans les plus brefs délais. Duñ ko waxee noonu, dañ koy invité, waaye duñ ko ordonné tamit. Kon je pense que conseil du bu fekkoon tey benn administration la wala muy DG wala nangam, conseil mën na ko wax je t'ordonne, mais du ko wax président de la république. Kon loolu faaw ñu bàyyi ko xel. Je pense que loolu laa ci bëggoon a leeral, ndax man dégluwuma l'intégralité bi. Li ma déglu mooy 7 minutes yi nga xam ne moom la doon wax ci léegi rek. Xam naa bu soobee Yàlla dina déglu yëpp, incha Allah, bu jëree dellu suñu dellu si waat ci.
Xam naa ne mbirum président Ousmane Sonko daal dëgg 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 keemaan la nag. Dëgg dëgg, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, mbir mi moom keemaan la. Keemaanum suñu borom ci biir keemaan yi mooy mbirum président Ousmane Sonko. Damaa xam ne ñoo xamante ne dañ leen a tëj kaso, ñii exil, ñu ñëpp si ñu defal leen convent di leen gàttandu. Dëgg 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 dëgg, loolu moom mosta am ci histoire àdduna, mosta am. Dëgg dëgg, bu ñu waxante dëgg te Yàlla tax, président Ousmane Sonko moom, wax dëgg Yàlla, gàcce ngalaama, dëgg dëgg gàcce ngalaama. Lii rek doy na, lii rek doy na, wallahi lazim, lii rek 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 doy na. Lii ku la ko mën a defal, nga mënoon di génn kasu di sëgg am kersa, mais génn kasu doon héros, wax dëgg la, président Ousmane Sonko rek a ko mën a mos a defal nit, mosta am ci histoire àdduna. Wax dëgg Yàlla, lii moom la woykat bu woykat bo suñu woykat googu waxoon ne bu fi yemoon sax, waaye nii de rek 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 doy na ndam. Lii wane nañ ne gañe nañ xeex gi ba pare. Wax dëgg Yàlla, lu raw lii moom mënatu la nekk, lu gën lii itam mënatu la nekk. Dama yaakaar ne élection yi buñ ko gañee itam, mbégte gi Sénégalais yi di am ak satisfaction biñ ciy am ak bonheur giñ ci am mën da weesu lii nga xamante ne moo am tey, ndaxte ay xale yu ndaw ñu tëjal, ñii ñu tëjal leen ci kaso gi, ñii ñu exil leen. Xam nga ne lii moom, wax dëgg Yàlla, kéemaan dëgg la. Azoura Fall mii nga xamante ne wax dëgg Yàlla doomu Kaolack la. Waxuma la doomu Kaolack rek, mais fi mu ne nii wax maanaam secteur boo dem, bépp prisonnier bu fa génn rek di fa ñibbi rek. Daa am vidéo bu ma doon seetaan barki dem rek, dem su ma juumul dem la wala barki dem, booy bi dëkk Thiès, gaa yi dar ko ak i motaar di yuuxu, mu doon mbégte boo xamante ne wax dëgg Yàlla kenn mënu la koo wax, muy ndam. Xam nga li président Ousmane Sonko defal Sénégalais yi, wax dëgg ak Yàlla, lu ko gën a am doole amut. Ndam dëgg a ngi nii, wallahi lazim, ndam dëgg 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 dëgg. Aji ndaw mi tey di femme, di xale gu jigéen ak Azoura Fall mi, tëj giñ leen tëj tey doon na ndam ci seen kaw, doon na ngeneel lu seen mbokk yi amoon naqar, tey am nañ ndam. 9 weeru naqar tey benn takkusaan wecci na ko, ndaxte metti woon na lool.
Jafe woon na lool, waaye tey bu ñu teeroo nii sab doom mu jóge ca kaso ga, nga xamante ne mënoon naa ñibbisi, bu fekkee ne woon dafa defoon naka la sodul noonu, mënoon naa ñibbisi, di nangoo ñibbisi Ndakaaru, nëbbu fa ba am fa 2 at de, ndax dañ koy gis koo xam ne dañ ko tëj ci kaso gi, mu génn fa mu dëkk sax te fa nangoo ñibbi, ndaxte kersa gi muy am. Mais tey mbégte gu tol noonu dara ëpp ko doole. Moo tax ànd ak ku jara àndal rek mooy dëgg, sax ci dëgg rek mooy ndam.